Ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Modou Lo Ngabou, ñu naan ko Serigne Modou Lo Ngabou Senior mu ndaw, liggéey yi nga xamante def na ko, ci lañ leen di wanaat beneen liggéey. Ba tey bu leen yàkkamti, Sunu Buzz TV daal, bu leen bëggee am bépp information ci ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Lo, bu leen yàkkamti. Boo bindee Sunu Buzz TV da nga gis lu mat ay 10 vidéo yoo xamante ni incha Allah fas yéene nañ koo dugal ngir leeral jëmmi ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Lo Ngabou. Jóge nañ ci benn këram ci daara yi, léegi ñu ngi leen wanaat beneen kër boo xamante ni ay kilifa yu mag a mag a mag ñu ngi ciy def sax seen alal ngir bëgg loolu noppi. Ak moom it daara ji nu mu tudd am micro bi.
Daaru Salaam la tudd, Daaru Salaam.
Ah, bii Ni fi mu toll ñaata million moo ko war a defar?
Daaru Salaam. 500 million, muy 500 millions. Moo ko moom lañ xayma ni moo koy liggéey.
Daal genn wàllu milliard.
Genn wàllu milliard moo koy liggéey.
Waaw kay, moo tudd nan la ko bëgg a tudde?
Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Waaw, fii ñu jàkkaarool mooy hôpital bi. Hôpital boo xam ne waaw laajul kenn dërëm nag. Dëkk bi nekk bépp nag, képp koo xamante am nga lu la met sa yaram rek, nga ñëw ñu seet la fii.
Kon man de maa ngi bëgg a rafet njort ci li ngeen doon wax. Daan ni kii seytaane daa xam ni lii bu ko liggéeyee. Kaay leen ñu def par partie kaay. Fu ma tolloon, maanaam seytaane dafa xam ni lii bu seetaanee mu jàll dina am gàcc. Léegi yow miin nga bâtiment bi biñ koy tàmbali ak di defar. Léegi dañoo bëgg buntu bi ñuy dugg mooy ban buntu?
Fii hôpital la. Fii bâtiment mooy hôpital bi, waaw. Da ngay dugg salare.
Léegi hôpital bi.
Waaw. Li lépp dañ koy koro.
Du ma architecte waaye xam naa ne nañ wane par benn benn.
Waaw.
Ba tey ñu ngi ci hôpital bi, mën ngay commenter.
Waaw, fii mooy hôpital bi ba tey.
Fii mooy hôpital bi.
Waaw. Fii escalier yi la, da ngay yéeg si kaw. Ba tey di hôpital bi la, hôpital bi la. Waaw, soo ko waxee ne day mel ni gaa yi naan ana pharmacie bi, pharmacie baa ngi si biti.
Am na pharmacie.
Waaw, mi ngi si biti.
Léegi fii tamit ci
Si hôpital bi la, lépp hôpital bi la.
Lii tamit ci hôpital bi.
Waaw, lépp si hôpital bi la.
Macha Allah.
Waaw, lépp si hôpital bi la.
Ba tey yéen ñi ñuy seetaan ci sunu Buzz TV HD, tey nag dañ leen di defal benn documentaire di leen xamle ak ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Lo Ngabou. Ñu naan ko Serigne Modou Lo Ngabou mu ngab mu mag mu ndaw, xam nga am na mu mag mii moom lañ naan Senior. Waaw, mooy mi nga xamante ni moo nekk ci wàllum daara. Te ñun daara dafa nekk loo xamante ni daf ñoo yitteel, ndax sunu borom dafa sopp lool daara. Dafa sopp lool daara.
Macha Allah.
Lii ba tey ci hôpital bi.
Moo nekk
Ah, macha Allah, lii ba tey hôpital bi la. Xanaa kon hôpital yu mag yi la. Ah, duñ paree dinañ gën a waxtaan. Lii moom ci kër yi ci la bokk. Ah, kër gi da koo liggéey ngir xasida yi. Commentaire ba xaaral ban pare ban pare. Ah, macha Allah. Fii lii nii ngay gis mbaar la.
Waaw, lii yaatu lii lépp su duggee si biir sax da nga xaw a.
Ah.
Dina xaw a
Mbokk yi may seetaan nag, xam naa ni da ngeen ma reetaan, waaye man noonu laa mel. Damay bëgg rek di ko wolofal ba pare di bëgg mbir yi leer, ndax yow mi may seetaan nga mel ni yaa ngi fi. Loolu di dégg nag loo xamante ni kàddu bu jaarul yoon la, ni ngeen ma ko baal, ndax nit moo matul. Lii mbaar la, mbaar mu ni jànge. Ba tey mbaar mi ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Modou Lo tàmbali na ko, mbaar mi ci la bokk, ndax ci kër gi ñu leen wan noonu te mu am hôpital ci la bokk. Kon de gis naa ni kii ku doon liggéeyal Yàlla la, man loolu laa gis. Waaye nag suñ borom moo xam jaam bu ne nattu bam koy teg, ndax lii man Jóob de xam naa ne jegeeguma ko te kenn gënumaa bëgg Yàlla. Ah, ba bëti donga yi dañoo am bâtiment.
Waaw, nii comme ça kay.
Ah, lii lépp ci genn kër gi la. Lii bâtiment donga yi la. Nañ am espace tuuti ngir wan leen bâtiment donga yi. Lii mooy bâtiment donga yi, mooy fi xale yi di jànge, fi xale yi war a jànge. Mi ngi nii, gis ngeen, dañuy leen di wan néeg yi, bu ñu leen wanee bitti gi.
Na ñëw jël ciment bi, kaay jël ciment bi.
Yaakaar naa ni bu ma juumul man Jóob moom bâtiment bii rek xam naa ne àtt na guma ko man Jóob.
Dafa taxaw.
Ba tey yéen a ngi gis fii la ñuy tàmbalee bâtiment bi. Gis ngeen benn néeg pour donga yi. Ñu avancé waat, gisaat nañ beneen néeg. Néeg bii nag, xoolal, gis nga néeg bi ni mu toll. Aussi itam yaa ngi gis ciment bi nga xamante ni moo war a yeggali liggéey bi. Am na luñ depp fii, ndax ciment moom fu ne lay nekk. Loolu di ñaari néeg. Ñu avancé waat, gis ngeen lii beneen néeg la, muy ñetti néeg, te donga yi ñoo ko tax a jóg. Ah, Yàlla rek moo xam de, waaye lii ma gis moom yéem na ma. Nga gisaat am na ay carreaux pour li ñu préparé, am na ay escalier pour ci kaw ba tey ci donga yi, ci donga yi. Muy ñaata néeg? Bu leen ma ree nag, yéen ñi ngi may seetaan. Ba tey yéen a ngi gisaat beneen néeg, ñi ngi rombaat tim yeneen carreaux, lépp jëm ci donga yi nga xamante ni. Gis ngeen néeg yi, gis ngeen nañ koo tëj. Loolu di ñaata néeg? Juróomi néeg. Ba tey yéen a ngi gisaat bii beneen néeg la, muy ñaata néeg? Juróom benn néeg. Ba tey ci donga yi la, donga yi. Lii ba tey karo la. Tey liñ leen wan benn bu ne wanuñu leen leneen. Yéen a ngi comprendre fi ñuy waxe bu baax. Léegi gis ngeen lii kaw gi la. Waaw, ba tey ci kaw nële ci kaw am na ay néeg. Yéen ñi seetaan sunu Buzz TV HD, lii may bëgg a dugg tamit bëgg naa xam lan la. Lii jàkka la, kon nañ summi suñuy dàll ngir suturaal jàkka ji nga xamante ni Yàlla dogal na noppeegut, waaye ñu suturaal ko. Lii ngay gis jàkka la pour donga yi ak ñi ne ci hôpital bi war see jaamu Yàlla. Man de sama xayma bu gàtt bi ma def, yow sëñ bi nga ne ma 500 million, man damaa gis ni maanaam ak xam-xam bu ndaw bi ma suñ borom jox, lii bu noppee li koy manqué milliard du bari. Waaw, sama xam-xam bu ndaw nag la, sama xam-xam bu ndaw la. Waaw, sama xam-xam bu ndaw, lii bu paree ba yegg ba finition ba def li ñu war a def lépp. Gis ngeen yéen ñi ñuy seetaan, Kër Xasida ci kaw sax yéeguñu fi, ndax dañoo am programme bu ñu war a defi lu baree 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 bari. Fii ci kaw nii di mbaa am na kaw moom it yéeguñu fi. Gis ngeen ni mu kawee. Yéen a ngi gis bâtiment dong yéeguñu fi. Lii di jàkk ak ci ginnaaw pour clôturer kër gi tamit demuñu fa, waaye dinañ leen wanaan leen yéen ñi seetaan ci sunu Buzz TV HD. Kon ba ci kanam. Fi mu toll nag ñi ngi jëm fi nga xamante ni mooy daara ja, daara ji nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Lo moo ko taxawal. Waaw, soorol bii mooy daara ji. Waaw, kii ñu àndal nag dafa mel ni ci dongaam yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji la. Sëñ bi, waxal noo tudd te wax ñu sa xalaat sëñ bi.
Man Sëñ Saliou Lo laa tudd.
Sëñ Saliou Lo.
Waaw, nekk ab dongaam bu xeebu rek.
Bu xeebu, ndeysaan.
Bëgg ko lool.
Waaw, man ngay wax ñu demaat.
Waaw, ngir Sëñ Tuubaa. Mbir mi nag nekk na mbir moo xamante ne lu ñu naqari la. Lu ñu naqari la lool. Ba kanam fa kanamu Yàlla. Kooku ñaa Moustapha Diakhaté moom li mu wax dara du si dëgg. Dara du si dëgg. Képp koo xamante ne gëm nga ko ay waxam yooyu na mu wax nag moom. Yow la, yow la baax, yow la.
Yow lan ngay seedeel sëñ bi, yow mi nga xamante ni ci daaraam nga nekk?
Waaw. Man sëñ bi nekk naa ak moom 8 at.
Ah, kooku xam.
2014 laa nekk ak sëñ bi. Sama waajur jël ko jébbal ma ko. Na ma man bugguma lu moom. Jukkoom laa bëgg nga def ko si moom. Sëñ maa nekk ak moom, nekk naa moom 8 at. Sëñ bi mosuma ko gis mbirum àdduna mu wax si benn yoon. Amut. Yàlla yéente bi sëriñ bi la lay digal. Kooku nag soo demee ba ay jamono nga bëgg ko dëkkal si ay caaxaan. Loolu moom ñi koy gëm rek ñoo dof. Ñoo dof, ndax fii ku fi ñëw leen ngay jëlee. Góorgóorlu si ndigal Yàlla yi. Watandu kay tereem. Wallaahi.
Ba tey ñi ngi dem ci daara yi ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Lo Ngabou mu ndaw, ñii naan ko Serigne Modou Lo Senior. Yeggaleel sëñ bi.
Wallaahi, ndax fi ni jamono ji dafa nekk jamono joo xamante ne dama ko xalaatee daal, dama jug attaqué sëriñ yi. Dama jug attaqué njabootu Serigne Touba gi. Ndax Moussa Diakhaté moom nekk na koo xamante ne day jaxase sëriñ bi ak njabootu Serigne Touba gi. Ndax wax na kàddu yoo xamante ne képp ku ko dégg fi ne nii, fi da nga xam ne kii nii xol lay waxee, te pare jaxase njabootu Serigne Touba ak sëriñ bi lay def.
Ah, mooy kàddu yi mu wax.
Muy kàddu yi mu wax naan sëriñ bi naan si mun taxaa nangam nangam.
Waaw.
Loolu sa ëpp na, ëpp na, ëpp na di jaara, ëpp na di ëpp na nettal Waaye fi ne nii jamono ji kooku noonu fi ne nii maa ngi dégg ñaan moom fi bu yàggul la lënkati ji si benn sëriñ Tijaan mu tooñoon wax ko lu ëpp.
Ëpp na di jaaraat, waaye ñi ñuy seetaan.
Tey mi ngi nii waxaat si ñu mel nii. Kii moom man moom du ma ko naqaru.
Waaye ñi toogoon si jotaay ba, ñoom Serigne Gueye, doo nekk ñoo xamante ne jox nañ leen war ma lool, jox nañ leen war ma ngir Sëriñ Tuubaa, ndax suñuy jëwriñ leen doon si barab bi. Waaye nag lépp nag sëñ bee taxoon, sëñ bee taxoon ñu jox leen war ma. Waaye jamono ji ñoom ñooñu.
Ñoom ci daara ji lañ ne woon.
Waaw, ay jëwriñ leen woon. Ay jëwriñ leen woon si barab bi. Man damaa jàppoon ni fépp foo xam ne dañ fay yàq sëriñ bi, man damaa yaakaar ñoom dama war a toog défendre sëriñ bi. Waaye ñoom ñu ànd ak gaay yi di yàq gaay yi.
Une minute ma wan leen fi nga xamante ni mooy daara bi nga xamante ni ñu ngi naan ko daaru
Daaru Alimul Xabir. Xabir, waaw.
Daara yi ñu koy waxee de Daara yi Serigne Touba.
Sëriñ Daara Sëriñ Touba. Waaw, daara Serigne Touba.
Waaw, yéen a ngi jàkkaarloog moom nii, ñu war a dugg ci daara ji nga xamante ni Serigne Modou Lo Ngabou mi nga xamante ni moom lañ naan Serigne Modou Lo Senior, moom moo ko taxawal. Gis ngeen coow li am fan yi yëpp, nit ñëpp di ci def ay vidéo. Tey sunu Buzz TV HD dina leen wan lépp li nga xamante ni gis nañ ko fi. Waaw, yegg si nañ ci daara ji nag. Tey dañoo war a dugg ñu xool li nga xamante ni si daara ji, xam ngeen fee la tàmbalee. Yéen a ngi koy gis mu am benn sorol ci kaw. Yéen a ngi koy gis.
Te bi mooy daara ji njëkk yi bu ndaw ji nag. Bi mooy daara ji ndaw.
Moom ñaata daara la am, yow mi nga xamante ni yàgg nga ak moom?
50 daara ak ñeent la mébét.
50.
Fukki daara ak ñeent.
Fi mu toll ñaata moo ci sotti?
Am na ñaar yoo xam ne jamono benn bi sax mu yegg.
Waaw.
Mi ngi si ginnaaw fii sax léegi nii. Sooy tut.
Ah, si boobu dinañ fa war a mën a dem.
Waaw, dañu mën a fa àgg, waaw. Dugg leen si.
Waaw, ba tey ñi ngi gis xale yi nga xamante ni ay donga lan di dongay Serigne Modou Lo. Wax dëgg Yàlla, kenn nit rek boo dugalee ci moom alxuraan rek, dugal nga ci moom lu baree bari, wax dëgg Yàlla. Kon lu baax bu ko nit defee.
Soo ko joxoon moom.
Ana sëñ Sidi, jox ñu sëñ Sidi, waaw.
Sëñ Sidi moom si ja ñu ñaan ñëpp si jàngalekat lañ bokk.
Kii si daara ji la nekk.
Waaw, moom.
Waaw, mën nga ko joxal kee micro bi. Micro bi tàkk na. Waaw, jox ko.
Waaw koy mbokki internet.
Sunu
internetu sunu Buzz TV ak internetu Baol TV info.
Oui.
Ñoo ngi fii ci daara Alimul Xabir bu Serigne Modou Lo Ngabou. Ñoo ngi jàkkaarloo kenn ki nga xam si ne ci daara ji la nekk, muy Cheikh Abdoul Khadir. Nga xam si ne moo yor yenn ci dongo yi. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaa ayuha alladina amanu ittaqu llah waltanzur nafsum ma qaddamat li gadin wattaqu llah inna Allah xabirum bima taamaluun. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñi ngeen xam ne yéen télé bi ngeen xam ne ñëw ngeen fi tey ngir gëstu ak leerlu. Maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax. Macha Allah, alhamdulilah.
Ñu doon laaj, laaj bu njëkk bi mooy ndax yow yaay jàngal dongo yi wala yow yaa leen saytu?
Waaw, ñun de dañoo bokk ci sëriñ daara yi jàngale fii ci daara ji, nekk bokk ak sëñ bi benn waajur bu góor, doon rakkam, bëgg ko lool nag, gëm ko lool. Moom mooy suñu sëriñ tamit, boole ci yaakaar ko. Daara ji dañ ci bokk ci sëriñ daara yi jàng. Daanaka sëriñ daara boo gis ci daara ji rek yor na lu toll ak 30 donga dinañ jàngal alxuraan. Te daara ji ni nga ko gisee nii, bañ ko sanceeg léegi matagul 3 at, lépp 50 donga wàcce na ci alxuraan. Gone yi gis nii ñi ngi fi gisut te 300 donga lañ. Nga gis lu néew lu toll nii, nga xam ne gone yi dañoo dem bëri, dañoo nekkoon ci bër ba seen bër gis day mel na tey jii sa la yéwén la mat. 13 donga mokkal na ci alxuraan ci diirum 3 at.
Léegi ba doon laaj benn laaj, ndax ñi fi jàngee dañuy fay weeru dee wala tamit dañ leen di jox lekk wala seen waajur mën lañ jox lekk?
Waaw, loolu de moom damay sawar ci tontu ko bu baax baax. Sëriñ bi moo leen jëlal boppam, moo leen dundal boppam. Amul benn waajur boo xam ne da nga ci fay. Waajur bi nga xam da nga indi sa doom nga tërëwaat, sëñ bi yëkkatiwaat addiya di la jox, kooku du fayee ko. Chaque weer 3 millions, chaque weer laax 3 millions, dépasse beeg dund beeg lépp day daanu. Loolu nañ ko bàyyi xel. Nañu ñëw jël si liggéey bi te bañ a nekk ci wax ji, nekk ci internet bi di wax rek. Nañ bàyyi loolu te ñëw jël liggéey bi, li muy liggéey nañ ñëw gëstu ji ko te bañ a nekk ci internet bi di wax. Wallahi mu ngi fiy jëf loo xam ne ci kaw suuf man gisuguma ko fi jëf, wala bu dee am na ñu koy jëf ñu néew lañ, waaw.
Léegi moom ñaata dong ñoom la fi jàngal gu ñoo xam si ne wàcce na alxuraan?
Loolu moom mu ngi ko doon limal fii ba suba dañ fi taxaw lu yàgg, ndax mënu maa wàññi donga yi ñi wàcc, ndax bëri nañ. Waaye bu dee ñi mokkal alxuraan moom ci diirum 3 at, 13 at képp lay tollool. Gone yi mokkal alxuraan 13 at képp lay tollool, waaw. Maam 13 ñoo ci mokkal alxuraan ci diirum 3 at yi, waaw.
Ndax dañ fi jàngale alxuraan, di fi jàngale xasaayit ak di fi jàngale njàngalem Serigne Touba?
Bu baax a baax a baax, dañuy jàng alxuraan, di jàng xasida, di waxtaane sëriñ bi, waaw. Xale yi ñu ci néew boo leen tàllal micro tey ñu wax la seen bëgg-bëgg ci daara ji, waaw. Dañuy jàng alxuraan, di jàng xasida, guddi gi dañuy kuréel.
Na gën a génn, na gën a génn.
Bis bi set daara ji dañ fi wàcc 10 kaamil.
Fii dañ fi wàcce juróom, barab bi ñu wàcce fi juróom. Xam ngeen ni sëñ bi maanaam dañu war a wax dëgg-dëgg liggéeyam. Li ñu war a wax dëgg-dëgg liggéeyam mooy sëriñ bi. Sëñ bi amagul kër. Wallahi amu fee ngeen dem sànq daara la. Daaru Saada. Ba ngeen eggee fekk ngeen fa ay dongay tërbiye ñoo nga fa. Di yéen a tegal seen bët. Fii ngeen ñëw fekk fi dongay jàng. Beneen liggéey baa ngi ne noppi kooku amagul kër. Amagul kër. Amagul barab boo xam ne spécial fii lañ mën a wax mooy këram. Amagul, nañ wax liggéey bi. Waaw. Moo tax mbokk yi nga xam ne maanaam ñoo ngi ci internet bi di wax, di ñaawal ay mbiram, na ñëw ji ma xool li muy liggéey te nekk ci, te ji ma góorgóorlu. Waaw, ñun dey ba keroog ñuy faatu ñun ak moom rek, fu ñu dem ëllëg baax na, wallahi azim, ñun ak moom ba keroog ñuy faatu. Waaw.
Waaw, ñaari internet yi ngeen jàkkaarloo ci sunu kanam nii, ñoom li leen fi indi rek mooy wane liggéey sëñ Modou Lo bi. Waaye bi ñu ñëwee leeral yi nga ci leer am na ci solo lool. Dégg nañ ko. Su ko defee ñoo ngi jàkkaarloo kenn ci jëwriñ muy Cheikh Mouhamadine Fadil. Nga xam si ne wax nañ ne ma ne moo rek moom rek sëriñ bi la. Cheikh Mouhamadine Fadil, ñoo ngi la jox nga nuyoo sa kàddu yu njëkk.
Auzu billahi samil alim min iblis asheytaani rajim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax te di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee borom barab bu tedd bi di Cheikh Mouhamadou Abdourahmane Lo, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba li mu naal liggéeyal ko Seexul Xadim, suñu borom may ko lu kawe njortu te ñu ànd ko ak moom. Ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen dalal ci barab bu tedd bi, macha Allah.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadine Fadil ci nuyoo bu sell ba am solo boobu noonu. Bu doon laaj yow sa diggante sëñ Modou Lo, yan kàddu seere moom nga indi sa diggante sëñ Modou Lo?
Waaw, kaddu yi ñuy seere mooy kaddu yi sant, kaddu yi sant bu baax a baax a baax, ak kaddu yi sant yoo xamante ni dinañ ko jël ak kaddu yi seede ci barab bi ak ci sëriñ bi. Nga xam ni sëriñ bi li ñuy seede ci moom day nekk loo xamante ni lu ñu xam la, ndax dañoo nekk ci barab bi di fi dund te fi yeewoo, xam fi lu bari, te beneen bi ñu bokk ak moom. Xëy na tey jii la nit ñi kii cooli jug nii, waaye dafa nekk koo xamante ni cib ndawam musta foy yi nit ñi di wax, mus see jaar, xeetu foy yi mus see jaar. Xëy na nag man li ma jàpp mooy dañoo bëgg a feeñal liggéeyam bi muy liggéey Serigne Touba. Man damaa jàpp ne dañ ko Serigne Touba moom la bëgg a feeñal, jaarale ko ci nii. Beneen ba moo di barab bii ñu ne bëri na ay góor yàlla yoo xamante ni ñu ngi fi. Li gën a yéeme mooy xale yi sax sëriñ bi da leen a tere yëre yi tubaab. Daanaka lim si soxla sax mooy ñiy sol tiset yi ak tiset yi nga xam ne bu tàngee dinañ ko mën a sol, waaye bugg sax ay jiin ak yenn xeet yooyu xale yi di ko sol, waxuma la ak mag ñi. Teg si yar leen yar goo xamante ni li ñu gën a sante yàlla moo di xale boo xamante ni sax génn na ci barab bi demaat delluwaat seen kër. Ñu li ñu sante yàlla mooy yar gi nga xam ni moom la ñuy def ci moom. Te beneen ba moo di tarbiye bi nga xam te moom la ñuy def ci moom ak alquran ju sell ji nga xam ne moom la ñuy def ci moom. Comme ni ko sëñ Jiili Abdou Khadir waxee sànq, boo xoolee daara ji bi ñu ko sañcee daanaka 3 at rek lay toll lool, 13 nit mokkalee fi alquran. Loolu xam nañ ni liggéey bu rëy la. Beneen ba moo di tamit ni lu toll 50 nit wàcc fi alquran, ba nga xam ne ñoom ñoo ñëpp tey ji yàlla dogal na ñu dem bëri ji te war a dellusiwaat ñu eggale liggéey bi. Kon nag liggéey boobee noonee damaa jàpp ni ndax ku xam alquran xam ni muy def, nga xam ni diir bu gàtt ñu ni nangami nit mokkalee nañ fi alquran. Loolu te mu wóor ni am na ñoo xam ne si biir barab bi lañ dalee, si biir barab bi nga xam ne lañ dalee baasin te si lañ mokk alquran ci 2 at. Loolu duy caaxaan. Moo tax sëriñ bi xam ni liggéey boobu dafa nekk liggéey boo xamante ni seytaane dafa jóg ngir yàq liggéey boobu nga xam ne moom lay liggéey la sëriñ bi. Liggéey boobu nag li ma ko waxee woon korog rek, nee naa képp koo xamante bëgg ku taxaw ci liggéey boobee na nga xam ne lislaam nga taxaw. Ku taxaw ci liggéey boobee na nga xam ne lislaam nga taxaw. Képp koo xam ne da ngaa taxaw nag ngir yàq liggéey boobee, na nga xam ne da ngaa taxaw ngir lislaam daanu. Ndax lislaam la joo xamante ni wallaahi bëri na ñoo xamante ni defar na leen ci barab bii. Waxuma la oto boo xamante ni sax ab soxnaan sax duñ fa dugg, donte amuñu oto, waaye oto boo xam te soxna nekk na sax dañ koo jaayante duñ si dugg. Ak bëri nga xamante ni jaamukatu yàlla yu mag yoo xamante ni ñu ngi si biir barab bi te amee wuñ ko fenn ci lu dul nekk gi nekk ci sëriñ bi. Nekk gi nekk sëriñ bi moo leen may jaamu yàlla googee. Ndax da ngay xool ay xale yu ndaw yu tuut tànk yoo xam ne yu tuuti lañ, boo ñëwee fekk seen gaal yi ay sondeel ak almet, guddi gi bu nit ñi di nelaw ñu fay lamp yi di durus jëm suba. Nga xam ne liggéey bu mag a mag a mag, barke alxuraan joo xamante ne sëriñ baa ngi koy liggéey, mu ngi koy liggéey. Te beneen ba li si mën a kii mooy beneen ba dafa xëyma si nit ñi ngir ragal yàlla gi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci ñoom. Ci beneen ba xeetu yërmande ji, yërmande Man dama xool a xool, waaye dama mos a gis ku mel ni moom ci yërmande. Ndax toog na fii bis ni picc yooyu noonu nga xam ne moom la ñuy jàpp ci marché, ci kii yi di leen jaay. Mu am ko mu yebal jox ko xaalis ne ko demal nga jënd si picc yooyee, soo paree nga may leen ndox ñu naan ba noppi nga yeewi leen ñu dem, ngir yërmandeem. Am na fas woo xam ne fii la ne, daanaka defut dara, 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 da ko fee teg di ko jox lekk. Dafa am yërmande ba am yërmande ci mala yi, am yërmande ci gone yi. Waxoon naa ko, day ubbi buntam bi ay guddi ñëw si xale yi di leen xool ni ñuy tëddee, yëkkati xéewal gu yaatu jox ko xale yi ñuy xéewaloo. Li may wax yaakaar naa ñii taxaw ñoo ma ko mën a gën a seede. Ay 2 heures du matin nga xam dañuy ànd ak moom muy dugg ci néeg yëpp xool xale yi ni ñu tëddee, yëkkatiwaat xéewal ga jox leen ne nañ ma taxawal xale yi. Beneen ba moo di fi mu teg alxuraan, nga xam ne fooyi alxuraan bu ko gisee muy naaw da ngay yëg ni sëriñ bi yëg gi mu koy yëg ci moom. Beneen ba bu lay jox alxuraan sax daanaka day du bëgg nga toogaat fa muy ti mu lay jox alxuraan di ko téye di la ko jox day diis ci moom, daanaka danaa la jëlal nga dem. Waaw, loolu moom bokk na ci liñ mën a seede ci sëriñ bi.
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamadine Fadil ci leeral yu am solo yooyu noonu. Bi nga déggee rumeur bi ñëpp di wax, yow bi nga ko déggee, yow ban yëg-yëg moom nga am?
Waaw, yëg nañ yëg-yëg goo xamante ni yëg-yëg gu metti lañ am. Ndax yaakaar naa ni sax man damaa jàpp ni te ak amin gi ni ma bettee, bu doon sax ay nit ñoo xam ne ñoo jógee feneen ñëw def ko, bu boobaa ma ne dañoo xamul sëriñ bi. Waaye ñi nga xam ne ñoo def loolee, suñ leen seetantelee benn, dañoo nekk ñoo xam ne sëriñ bi am na fu mu leen jëlee, am fu mu leen yóbbu. Tey jii bu dee dañ leen a mën a wax yi murit, sëriñ bee tax. Ndax ñoom ñooñee am na si ñoo xam te ñoo jataay ak man boobu yii yëpp xewagul. Ñu ne ma sëñ Fallou de na nga xam ne sa mag ju baax ji lépp nuñ mel moom la. Bu dul woon ak moom tey jii ëllëg wallahi dina metti ci ñoom. Ñu xamal ñu noonu ñooñee nag tourné waat defaat lii, man damay mel ni damay xamul ndaxam lan moo dama ba léegi damay xalaat ni lan moo xew, lan moo xew. Ndaxam ñooñu ànd nañu ak seen sogo, ndaxam loolu ànd nañu ak seen sogo, ndax ñoom lu jiitu lii ñoom ñëpp dañoo wax, am na ñoo xam te si internet bi daan nañ wax njër liggéeyu sëriñ bi ci ñoom. Tey jii nag buñ ñëwee ñu ñooñu taxawaat di ko wax, dina nekk loo xam te lu nu méttee méttee métti la. Waaye nag li muy métti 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 métti, ñun moom dañ ko jëlaat delloowaat ko ci santaat Yàlla bu baax, delloowaat ko ci suñu borom subhanahu wa taala, santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci loolu dal gi nga xam ne dal na ko suñu kaw. Man dama ne lii de lu mel nii jàpp naa ne sëriñ bi rek ak attan, ndax xam naa ne keneen kuñ ko tegoon ku dul moom, man nee naa dina doy waar. Ndax li ma gën a sante Yàlla moo di moom miñ ko teg, heure boo ñëwee boo xool ko da nga nit ñi dañuy taxaw, bu nit ñi ni ñuy waxee ci internet bi, boo xoolee tey jii ñun la jëmm ji lañ teg li day mel ni du moom. Loolu nag nekk loo xamante ne sant Yàlla gi nga xam ni moom sante na ko Yàlla, jëlaat lépp delloo ko ci Yàlla. Nekk koo xamante ni wallaahi fas-fasam dafa rëy. Ñi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi xam nañ ni fas-fasam dafa rëy. Koo xamante ne ay atam mën nga ni nekku gud mag ci saahir, nekku gud mag ci saahir, di liggéey liggéey gu mel nii. Wax na ko, nee na liggéey bii de wala seytaane xam na ni bis bu eggee mu am gàcc. Xam na loolee te fas-fas boobu daanaka la kii si njëf yëpp, ndax koo fi dégg ci ñii bu ñu toog di waxtaan leen da ngay dégg di waxtaan, su ma amee ba defar daara yi nangam, tabaxi daara yi nangam, nga dégg xale yi moom mooy seen mbébét. Sëñ bi dañoo génn ci xeetu football yaag xeetu caaxaan yooyu yëpp, wallaahi ba nga xam ne kenn amul jotam. Li ñu am jotam mooy jublu sëriñ bi rek, bëgg sëriñ bi kase moom la ñu kii. Loolu nag bañ ko yëgee nekk na loo xamante ne lu nu méttee métti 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 loolu la, ndax dañuy njabootu sëriñ bi. Ñu gisoon si ñoo xamante ni si barab bi lañ nekkoon di si def ay conférence de presse, mu nekk loo xamante ne lu nu méttee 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 métti la, ndax dañoo bokk ci waaw, bisimilah.
Ci diggante boobu noonu mooy conférence de presse bi nga xamante ni def nañ ko. Kañ ci gën a ràññee ko di Moustapha Diakhaté. Moom lan la woon ci sëriñ bi?
Waaw, Moustapha Diakhaté du dara ci sëriñ bi. Moustapha Diakhaté xamul sëriñ bi, ndax wax na ko si biir waxam, nee na xamu ko, nee na benn yoon la fi ñëw, ba mu ñëwee ni fii dara nekku fi. Kooku matul seede. Nit nag bu dee da ngaa bëgg a seede nit ki, doo xool ay noonam di ko laaj. Tey jii am na si ñoo xamante ni tey jii boo leen dékkoon micro yii, bu ñu waxee nga bàyyi sëriñ bi. Bu sa fas-fas dëgëru. Nit nag bu dee da ngaa bëgg a seede te Yàlla suñ borom rek tax, te nga xam ne lii nga waxoon di nga ko waxaat boo duggee ci biir bàmmeel, te muy dëgg, na nga dem xool ay noonam, xool ña nga xam ne ñoo ko sopp, ña ko sopp.
Mbir mi dañoo bokk si ñi ko door wala?
Waaw, ñoom ñooñee noonee dañoo bokk ay jëwriñ nekkoon ci barab bi, bokk ñi bokkoon ci ñi nga xam ni ñoom ñoo door liggéey bii. Ndax Sëriñ Gueye moomu noonee bokkoon na si ñi nga xam ni buñ demee ba ñaari weer daan ñëw di saytu njàngum xale yi. Kon bokk na ci ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi. Jiitu ñu fi nag nekk suñuy jëwriñ, ñu respecté leen te sëriñ bi rek tax. Sëriñ bi moo taxoon ñu respecté leen. Waxoon naa ko, sëriñ bi rek moo tax ñu respecté leen. Tey jii nag ñu jël kàddu yoo xamante ni Moustapha Diakhaté def na ko ngir jaxase sëriñ bi ak njabootu sëriñ Touba gi. Sëriñ bi dafa fonk njabootu sëriñ Touba gi, fonk màggal santub sëriñ Touba bi ni mu ko màggalee. Am na si koo xamante ni fii la nekk ci barab bi, Sant Mbàkke, sëriñ bi buy wax ak moom day sëgg si suuf ngir wormaa Sëriñ Touba. Beneen ba xalitu tànk yi sëñ bi amul, man damaa gisul, damay xool xool xam ne nit ku mel nii man musuma koo gis, musuma koo gis. Waaye ñoom ñooñu noonee di seede sëñ Moustapha Diakhaté moomee la muy wax xamul si dara, xamul sëriñ bi, mutu seede. Beneen ba mutu seede, daanaka dafa jug ngir yàq, yàq ka tax a jug. Dafa jug nag ngir daanee lislaam, du nitu lislaam. Man li ma jàpp, damaa jàpp du nitu lislaam. Moustapha Diakhaté dafa nekk koo xamante ni dafa jug daal ngir liggéey bii, ndax moom xam naa ni lii da ko yitteelut, ndax xam na ni man damaa jàpp dafa bokk si ñi nga xam ni buñ ngir li seytaane am doole. Man damaa jàpp ni Moustapha Diakhaté moomee dafa bokk si ñuy dooleel seytaane, ndax kii nga xamante ni man jàpp naa ne bu doon sax ñun nitu ordinaire yii, yaakaar naa sax ñun ñii rus nañoo sax fekk xale boo xam te day def lu mu war a def sax ñu génn di ko wax yeneen moromi xaleem. Ñun sëñ bi yaree nañu si sutura googee noonee ba sutura suturante moom suñ borom def na am na ci biir barab bi bu baax a baax a baax. Beneen ba yërmande ji ma doon wax sànq am na ci biir barab bi bu baax a baax a baax. Kon ñoom ñooñu toogoon foofee war nañoo mën a defaat ay vidéo xam ni sëñ Moustapha Diakhaté ñoom ñooñu noonee xam nañ ni sax la sëñ Moustapha Diakhaté moom doon wax dara du si dëgg. Ñoom ñooñu
Kon xel mën naa jàpp ne daaw fi ñëw ba tey jii mu jekki-jekki ñëw fi di jibal ay kàddu.
Waaw.
Ak ñi nga xamante ni ñoo sooke mbir mi, kon mën nañoo yaakaar ne am na lu nekk seen ginnaaw lu mel ni ay lobby yu leen financé.
Loolu moom mooy moom man moom bokk naa ci ñi nga xam ni loolu mooy li ma jàpp, ndax Moustapha Diakhaté man mosu fee ñëw, man mosuma ko fee gis. Man Moustapha Diakhaté sax laa xamul woon, si bi xew-xew bi amee laay door a gis, laay door a xam ne kii mooy Moustapha Diakhaté. Beneen ba moo di moom bokkut ci ñi nga xam ne dañ daan ñëw ci sëriñ bi. Moom nee na benn yoon la fi mës a ñëw, ñëw ni sëñ bi dafa ni ko yow waliyu nga, mu ni comme ni mu ko waxee ñëpp déggee ko noonee. Mu te comme noonu la demee. Te nee na li njëkk a yéeme, xam nga moom day wax si biir waxam, ñu xoolaat xam ni Moustapha Diakhaté dafay wedd boppam, dafa njëkk a taxaw ngir défendre sëriñ bi. Nee na ba mu ko defee ba noppi, nee na ki doon jël mbir mi jàllalewu ko. Nee na looloo tax mu tourné waat xam ni am ku ni ko léegi la nga doon wax de sëñ bi lépp moo ko def comme ni mu ko leeralee noonee. Kon Moustapha Diakhaté dafa nekk, man damaa jàpp ne dafa bokk si complot bi nit ñi di tudd, da see bokk. Complot bii man damaa jàpp Moustapha Diakhaté da see bokk, ndax bu doon defi daan ñëw xam sëriñ bi xam lépp, bu waxee mu saf. Waaye koo xam te daanoo fi ñëw, bi xew-xew bi amee lañ la fiy door a gis, man jàpp naa ni da ngaa nekk ab noon boo xam da ngaa taxaw ngir yàq.
Kon léegi mbir mi fi mu nekk nii, procédure bi fan la toll? Ndax dem na ci loxoy yoon wala fi mu nekk nii mbir mi yoon amu ci loxo?
Waaw, mbir mi moom dem na ci yoon, ndax soxna soosu ñu doon kii dem na ci yoon, ak kuñ naan Sëñ Xaadim Mbeng bokkoon si jëwriñ yi, moom tamit ñoom tamit ñoom ñu ngi si yoon. Waaw, kon mbir mi moom jamono ji mën nañu wax ne dugg na ci loxoy yoon. Waaw, ñun nag ñu ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ni mooy kàttanal ku ne. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu si ndam lu sedd guyu, te xam naa ne ndam loolee bu amee bëri na ñuy wax ci internet, billaahi lazi gëm naa ne ñoom ñëpp dinañ tëj seen gémmañ yi, xam ne sëriñ bi ay caaxaan da ko musta ñor. Koo xamante ni billaahi yar nañu yar goo xamante ni ni ma ko mën a misaalee rek, oto sax loolu dama bëgg ñu koy bàyyi xel bu baax. Oto am na si ñoo xamante ni si biir barab bi oto bu soxna ne sax duñ fa dugg, te loolu amee wuñ ko fenn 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 lu dul lan ci sëriñ bi. Xëy na nag man damaa gis ni ma ko misaalee sànq, damaa gis ni liggéeyu Sëriñ Touba bi nga xam ne moom la doon liggéey, man gis naa ni moom lañ jël di ko wane. Te am na yeneen xeetu yoo xamante ne maa ngi gis ku nekk jël ko di wax, te xam nañ ni mbir mi dafa am xeetu mystique tamit da siy dugg. Loolu tamit damay bëgg nit ñi xam ko, am na xeetu mystique yoo xam dafay dugg, ndax ñun ñëw nañ fii xëy suba fekk fee ñaari mbaam yoo xam te dañoo faatu, ñaari mbaam yoo xam te mënuñoo wax ne dañ leen a jam, mënuñ leen wax dara. Foofu nag am na ñoo xam te fa lañ ni fa la liggéey bi nga xam ne moom lañ tàmbale woon dina liggéey tàmbalee ko foofu lañ ko tàmbalee woon, ndax bëri na yoo xam te neen daan nañ ko def sëriñ bi dindi ko. Lii nag moom dem nañ ba ñi ñu nettali te xam ne dem nañ ba ka doon def ci ñamu sëriñ bi. Loolu tamit damaa bëgg ñu xam ko, ñeneen ñi nga xam ne xamuñu loolu damaa bëgg ñu leeral leen ko.
Bu ñu mënee dégg day mel ni maam dëgg sërëxal yu ñuy lal la.
Waaw.
Di ay plan yoo xam ne dañ koy teg jëmale ko ci wàllu mystique ngir mën a am dara ci sëriñ bi.
Sëriñ bi wallaahi loolu tamit bokk na si, ndax am na si koo xamante ni wax nañ ma, nettali nañ ma ni ma daan na toog naan sëriñ bi de ni sëriñ, ndax liggéey sa sëriñ ba loo ko wax mu def ko ndax dagan na. Nit ñi ni ko ah, mu jekk ba si ak ñëwaat moom, mais am na ko ma ko nettali ni ñëwaat na ba ni sëriñ bi de lu ma ko wax da kay def. Kon ñoom dañoo demoon ba si xeetu mystique, te ma jëlee ci sëriñ bi ñu xamal ma ni sëriñ bi ma jëlee ci moom ñu ni liggéey la, xeetu liggéey la boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ba Mali lañ jëlee liggéey boobee ngir ñëw def ko sëriñ bi. Damaa bëgg loolu ñu koy leeral nit ñi xam ko bu baax a baax. Bu dee nag da ngay jekk ba si yàgg, toog ba si yàgg, taal sa téléphone gis si internet bii, jekk si yàgg gis yoo xamante ne day yàq nga bëgg a lii, loolu damaa jàpp ni da ngaa war a tee. Bu dee am na ñoo xamante ñoo xaw a jige, ngeen ñëw laaj leen ba xam ñun liñ si xam. Mbir mi xeetu mystique da see bokk bu baax a baax a baax a baax a baax, te loolu liggéey bi wax nañ ni ab maire moo ko toj. Waaw, dañoo ni liggéey bi ab maire moo ko toj. Loolu tamit damaa bëgg nit ñi xam ko.
Ba mu amee ba léegi Est-ce que xale yi fi newoon ñu leen di gis nii, ñoom ñi ngi yokk wala dañuy wàññeeku? Ndax dañuy gis léeg-léeg daara bu amee jafe-jafe. Nga gis kat ay kilifa yoo xamee dañ naan xaaral ma gaaw génn ji sama doom. Balaa sama doom jooju di sànku. Te fekk loolu bëgg nañ nga leeral ci leeral gu yaatu.
Waaw, macha Allah, ñu ngi santaat bu baax a baax. Waaw, mbir mi de ba mu amee am na si ñoo xamante ni ma ko mën a waxee, am na ñoo xam ne ñëw nañ jël si seeni doom. Waaye nag ni ñu santaate Yàlla mooy am na ñoo xamante ni léegi laay mujjee déggante koo xamante ni mu ngi may xamal ni am na doomam yoo xam ne ñu ngi si yoon bi di ñëw. Nga xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi indiwaat seen doom bu baax a baax a baax a baax. Am na si ñoo xam ne dañoo gën a am fas-fas. Am na koo xam ne dafa wax ni ba yéen donga, yéen sëriñi daara, yéen ñi fa nekk, ba tekki woo leen seen laxasaay. Ñu ne ko ñun de tey lañ gën a takkaa suñu laxasaay. Mu ni boo leen tekku seen laxasaay du ma tekk sama laxasaay. Am na si ñoo xamante ne nag profité nañ ci lu xew-xew bii ñëw jël si seen doom. Ñooñu nag ma leen di avertir ni leen dañoo jekk si ak jël ko jël si seen doom, jël si gu ñaaw. Ndax ay nit sax buñ leen di dugal dañ leen a jëloon teg leen ci ay loxo. Booy jël si nag xar sax boo ko dénkee nit wala bëy boo koy dénk nit, boo jekk si yàgg di ko jël si da ngay ñëw ba si kan ko dénkoon ne ko bëy ba ma la dénkoon laay jël si. Waaye jekk si yàgg ñëw gaare sa oto jël xale yi ndànk te sëriñ bi yëgu ko, loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ñu xam ne ñun dañoo nekk fii jaay bàyyi sunu lépp ñëw taxaw nekk si lislaam ji. Nañ ñu dooleel ngir lislaam ji mën a jëm kanam. Waaye nag bu dee nag ñooñu nee ne dañoo ñëw taxaw ngir yàq lislaam ji ba tax kenn ku ne ñëw waxtu ba la neex dugg jël say doom di yóbbu te yëglu woo kenn, nga xam ne am na ñoom dañu koy jekk si ak dégg ñu ni diw jël si na fi doomam.
Fi ñu jeexalee ak yow ci foofu ngay wax noonu, ndax ñooñu jël si seen doom si jël si gu ñaaw googu, ndax ñooñu dañ daan fay wala dawuñu fay?
Daara ji de ñooñu amul kenn koo xamante ni dërëmam mus na fee tàbbi. Li gën a yéeme moo di bi ñoom ñooñee biñ demee ba amoon xel sax ni dañuy jël, li gën a yéeme mooy ñoom ñooñee bañ amee xel ni dañuy wut sax ni dañuy def seen waajuru donga yi dajaloo def ab groupe di wut sax ay ndimbal di ko def ngir di ko indi si daara ji. Am na si boo xam ne bañ ko indee sëñ bi bañ ko ko joxee, li gën a yéeme ki doon sàqu ndimbal la sëñ bi téewaat xaalis ba mu nam toll jox leen ko ni lii yoru daara ji. Daara ji nag di saa su ne weer bu ne bañ ko xaymaa 3 millions mooy génn dépasse, mooy génn kii nga xam ne mooy xayma dépasse bi. Kenn fayu si dara, kenn rootuwu si, kenn defu si dara, amul kenn koo xam ne dërëma mën ngaa wax ne yaa ngi koy indi ci biir daara ji. Sëñ Touba moo yor daara ji. Daara ji moom amul kenn koo xamante ne yaa ngi siy fay dara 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 dara. Waaw, macha Allah, ñu ngi
Jërëjëf. Waaw, kon jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yi am solo yooyu noonu. Bu ko defee kon jëwrin nga ñëw, waaw.
Ñu tënk ko rek ndax war nañoo amaat yeneen.
Waaw.
Day du bëri, day gàtt rek. Waaw, man moom li ma mën a wax, wax naa ko, waxaat ko. Bokk naa ci ñi njëkk a def vidéo wax ci sëriñ bi. Wax naa ne sëriñ bi man ni ma li ma liggéey bi ma ko gis mu liggéey ko ci at yi, man bari na fu ma dem, bari na lu ma gis, mais gisuma ko fenn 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 ci alxuraan. Ndax parce que munoo dajale dongo yi nga dajale nii, ñoo xamante ni buñ feebaree yow yaa leen di faj, yaa leen di jox lekk, ñi leen di jàngal yaa leen di jox lekk, di leen fay. Loolu moom man fii rek laa ko tegee bët. Leneen li ci dooleeku nag mooy mbir bu amee dañuy xool mbir moom li ko waral. Ndax parce que man sikki sàkkuwu ma ne sëñ Modou nit ku sell la. Man loolu moom awma ci xel ñaar. Léegi nag man li nga xamante ni moo nekkoon sama mébét mooy bañ a déglu kenn, bañ a topp kenn ci li nga xamante ni mooy liggéeyu alxuraan bi bañ a yàqu. Man loolu rek moo nekkoon sama yitte ci mbir mi. Te bu incha allahu rabbi képp koo xamante ni wóllëre baayam nga woon, wu yëkkati naa sama téléphone woo la, waxtaan ak yow, nga gën maa soññ ne ma mbooleem ànd goo àndoon ak waajuram continuer ci loolu. Waaw, ndax ñii Yàlla rek la ñuy dox ak Serigne Touba, ci loolu lañ nekk nag ñun ñii. Asalaamaaleykum.
Léegi bala ngaa dem, ci yoon bi bi ñu ñëw dañoo dégg nga informé ñu ne nekkoon nga ak baayam. Ñu bëggoon a xam Serigne Modou kan mooy waajuram bu góor ak moom fan la jóge ba ñëw fii nii.
Xam nga Serigne Modou, ñun bi ñuy nekk ak waajuram bu góor muy sëñ Dame Lo, ñun boobu miinuñu ko woon sax ci jotaay bi. Boobu moom mi ngi woon ci bërëbam di wéetal boromam comme nii mu koy defee. Te ñi ko yàgg a xam nee nañ sëñ Modou depuis mu nekkee tout tànk ba nii mu màggee musul soppeeku. Nii mu mel nii noonu la mos a mel. Man nag am naa loo xam ne mën naa ko seede ci moom. Bi may topp ci ginnaaw baayam, mos naa di ñëw màggalu ngaabu, bi ma jugee ci keppaaru baayam dem di ko nuyu ji, ma ànd ak sama benn xarit bu ñuy wax Julli Sumaare. Julli Sumaare moom bi ñu àndee egsi mi ngi takkoon benn écouteur. Sëñ bi di làmbu kii bi di ko laaj ba xam lii ak ceen la wala déet. Xam nga kooku ci diggante boobu munu fee xam àddina. Maam sëñ man moom li tax lii lépp ma mën cee dugg, moom dafa xamul àddina, xamul ci àdduna dara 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 dara. Moo tax lii ñu ko def lépp muy yomb. Ndax xam nga nit boo xam ne xamul àdduna, xamul ni ñuy wuyoo téléphone, xamul dara, nga dem jëndal ko téléphone, aboneel ko puce, ubbil ko WhatsApp, ba pare jël numéro bi boobu nga ko wutal, dem jox ko ay soxna. Xam nga loolu lu yéeme la.
Lu doy waar a ngi noonu loo xam nit ñi dañ cee war a bàyyi xel.
Kon daal ci luñ mën a dégg daal, maanaam mbokk taalibe yooyu noonu ñoo ko diaboliser ak population bi.
Loolu nag mooy li xew. Diaboliser boobu ñu ko diaboliser nag, rien que du lenn lu dul bëgg a fay lii. Lii rek mooy seen mibét.
Te des fois ñuy wax ne maanaam nit dana def dara ngir yaakaar ne ak wàññi ko dajee am, far ak yokkute gën caa am.
Noonu la demee nag ku baax ndax
seetlu ci mbir mi, ndax daanaka boo demee ci barab bee nga xamante ni fa la nekk, gis nañ kilifa yi nañ fay ñëwee. Am na si ñoo xamante ni sax maanaam bi mbir mi amee lañ door a fasanteeg moom kóllëre. Kon ñu am yaakaar ne mbir mi ak yokkute la waaye du ak wàññi.
Waaw, loolu moom am nañ ci yaakaar bu wér a wér a wér que ne ak yokkute, ndax jëwriñ Ablaye Diop dem bi mu paree émission li ko woo ci ay kilifa ci Sénégal fii rek ñoo xam ne ay laayeen lan, murit, tijaan, kenn xamul ni mu toll. Te ñooñu ñëpp dañoo bëgg a fas yéene tàbbal seen ñaq ci liggéeyu sëriñ bi. Loolu nag kon yokkute la loo xamante ni ñoom dañ ko defoon pour fay. Léegi nag dafa mel ni dañ cee sotti butéelu essence far mu gën a tàkk. Ndax loolu la sëñ Tuubaa wane fii, ndax sëñ Modou dafa ñëw taxawu alxuraan di defar ay ndaw. Léegi loolu ñoom ñu ñëw bëgg koo yàq. Looloo tax nag léegi sëñ Tuubaa ñëw defal boppam intervention, ndax man sëñ Tuubaa rek laa ci gis li xew lépp, ndax moom moo ñëwal boppam fi mu ne nii. Sëñ Tuubaa moo defal boppam intervention bu leer naññi. Boo demee ca kër ga fi mu ne nii, oto yaa nga fees dell ci biti, mel ni mitin dafaa xew wala dara. Mel ni
Xam naa dinañ yeggale ak yow, dinañ yeggale ak yow. Dañoo war a sax xoolaat kër ga ak yooyu.
Waaw.
Te dañuy bañ temps bi raw ndax sëñ bi day fat.
Jërëjëf. Même makkaan mi nga xam ne ñi ngi koy yeesal Daaru Salaam.